Bismillahi rahmaani barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke Tuuba ak borom. Mbokki taalibe, mbokki jullit, mbokki murid, fépp fu ñu nekk ci àdduna rek na dëkk bu tedd bi Tuuba, arsahallahu taala min kulli makruhin maxuufin. Taal nañ làmp yi, taal nañ làmp yi. Bu ngeen gisee ñu taal làmp yi rek mooy am na lu xew. Li xew nag mooy tey la 29 ci weeru tamxarit, ñu doon séntu weer wi nga xamante ni mooy weeru safar di annoncé màggal gi incha allah. Weer yi séntu nañ ko, feeñ na incha allah rabbi. Kon alxamis mooy benn fan ci weeru màggal gi incha allah rabbi 1448. Bu ngeen gisee jumaa ji nag nii mu taaroo nii, macha allah, ñu taal lamp yi mooy leen ñuy annoncé xew-xew bi. Waaye bu ngeen déggee njàng mu tedd mii muy njàng waa Hizbut Tarqiyyah, gis ngeen ko, mooy accompagner wala mooy gunge weer wi ci wàllu xumb xumb ak ci wàllu maanaam animation culturelle religieuse ci dëkk bi ba maanaam 19 ci weeru safara. Kon nag mbokki taalibe yi, waaj leen, ñu waajoon sax jekk nañ, nañ ñëw ak jàmm incha allah rabbi ci dëkku tedd bi. Ñu koy fas yéene def muy bisu mbégte, waaye nag bisu rakkaaju, weeru rakkaajoo ngi nii nag. Kuy wax rakkaaju ak di wax maanaam koyomu ba weeru safar teru, nga xam nag weeru rakkaajoo ngi nii, weeru koyomu ngi nii ci bépp murit, bépp julit. Bu ci kenn tayyal ci def lu baax, mbégte, bernde, wax yu baax, teraanga, séq jàmm ak yiw ci ñëpp nag, di ñaanal te jàmm ak di ko séq, yéene yiw, jëf yiw, maanaam xalaat yiw, lépp di yiw ngir safar gi. Weeru rakkaajoo ngi nii nag mbokki taalibe yi, weeru faju aajo, weeru mbégte, weeru koyomu, ni ko sëñ Mbay Jaxate waxee. Kon nag ñu ngi koy dëkkal mbokki taalib yëpp, di ñaan sunu borom lépp lu ci waay yéene, yàlla na sunu borom defal tawxiif, tawfiix gu kawe njot ak xaas ba nga defee ko lu sut njot. Jumaa ji tedd jaa ngi nii, képp ko xool rek yàlla na sunu borom faj sa aajo yëpp, dindi sa mboolem njàqare yi, faj sa aajo yëpp, dindi sa mboolem ragg yi, faj sa aajo yëpp, dindi sa mboolem jafe-jafe yi. Képp ku ci am aajo rek yàlla na ko su borom faj, barke borom Tuubaa, barke Tuubaa ak borom, barke dëkk bu tedd bi, barke weeru set tedd bi, ci bis bu tedd bi. Bii mooy guddi gu njëkk ci weeru safar. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na yegg ci bis beeg jàmm, tam ndam ak ngërëm Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.